Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare, ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Aouzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki julli di, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Delsiwaat nañ ci sunu téere bi di Riyaadu Saalihiin, di fàttalikuwaat waxi yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Tey ñu fas yéene tàmbalee ci buntub sàmmonteeg sunna si yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak ay tegginam. Sunu boroom subhanahu wa taala dafay wax ne: wa ma aataakum rasulu fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lépp lu leen yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam andil, na ngeen ko jàpp, téye ko, sàmm ko te di ko jëfe. Waaye lépp loo xam ne tere na leen ko, na ngeen ko bàyyi. Moo waxaat itam moom yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam de du waxe mukk bànneexu bakkanam. Lépp loo xam ne wax na leen ko rek, xam leen ne wax yu la gu bàyyi ko ci Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa. Moo waxaat itam ne wax leen ne leen bu fekkente ne ñoom dañoo bëgg Yàlla, topp leen ma. Bu ngeen ma toppee, sunu borom dana leen bëgg, waaye dana leen jéggal itam seeni bàkkaar. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullahu wa yaxfir lakum dunubakum. Mu waxaat moom borom bi subhanahu wa taala ba tey itam ci suratul Ahzab, mu ne: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana wala iswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawmal axir. Mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam daal nekk na ci ñun doon royteefu rafet rafet rafet. Képp koo xam ne gëm na Yàlla, yaakaar Yàlla, yaakaar ëllëg bis penc, gëm ko itam, na xam ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam daal mooy royteefam wi gën a rafet ci kaw suuf. Mu waxaat saxaaba yi tamit ne leen: maa ngi giñ ci sa borom, yow yonente bi, ne ñi nga xam ne dañoo wax ne dañoo gëm de, duñu gëm mukk lu dul ne dañoo delloo attewoo ci li nga xam ne mooy xew seen diggante, ñu delloo si ko ci yow, te boo leen attee benn ñagg-ñagg xol duñu am ci, du am ci seeni xol. Dañu koy nangu rek na nga leen ko atteelee, ñu nangoo jébbal seen bopp jébbal gu rafet ci seen bopp, jébbal lislaam seen bopp, maanaam nekk dëgg-dëggi muslim. Bala ñoo gëm Yàlla dëgg-dëgg daal, noonu la ñuy mel. Lépp lu xew seen diggante ñu indi ko ci yow, nga àtte leen, tey lépp loo leen àtteel ñu nangu ko, am bañ ci am benn ñagg-ñagg xol, xam ne loolu mooy li jub. Ba tey mu waxaat itam ne bu fekkente ne xëccoo ngeen de, na ngeen ko delloo ci Yàlla sunu borom subhanahu wa taala akub yonanteem. Jamono yi nga xam ne nag saxaaba yi ñi ngi fi woon, loolu moom doonul woon lu jafe, ndax heure bu ñu amee, waxtu bu ñu amee ak réeroo wala ak jafe-jafe, dañuy delluwaat ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, mu àtte leen la nga xam ne moom la ci sunu borom subhanahu wa taala àtte. Waaye bu dee sunu jamono ji nag, nga xam ne ñun nekkatuñu ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, li ñu nekkal mooy alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lépp loo xam ne xew na ci sunu diggante, dañ koy delloowaat ci alquran ak sunna si yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, lañ ca digle ñu topp yoon woowee. Ba tey itam mu waxaat ne man yutihi rasula faqad ataa Allah. Képp koo xam ne topp na yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, na xam ne kon topp na Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Mu waxaat itam ne wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam de ab gindeekat la boo xam ne dafay gindi di jëmale ci siratal mustaqim, te mooy yoonu Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Muy wattandikuloo itam ba tey wuuteeg moom yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, mu ne fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim. Ñi nga xam ne daal ñooy wuuteeg yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di wuute ay ndigalam ak ay ndénkaaneem, nee na ñooñu ne buñ moytuwul de, fitna bu rëy rëy dina leen dal wala mbugal mu métte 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 métti. Kon loolu lenn la ci ay aay yoo xam ne day xamle ci bunt bi nga xam ne moom lañ bëgg a dugg, te mooy njariñal topp sunna si yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak bañ a wuuteeg moom ci li nga xam ne moom la ñu indil. Su ko defee hadis bi mu ci njëkk a indi mooy hadisu Abi Hurayra. Mu ne jël nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam mas naa wax ne Bàyyi leen ma bu fekkente ne bàyyi naa leen, ndax li nga xam ne moo alakoon ña leen njëkk de bokkoon na ca bari ab laaj ak wuuteeg seeni yonente. Lépp loo xam ne tere naa leen ko, na ngeen ko wattandiku, lépp loo xam ne digal naa leen ko, na ngeen ca def seen kem kàttan. Wax nañ ne xaddis boobu li ko waraloon mooy yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi mu waxee ne Yàlla suñu borom subhanahu wa taala de farataal na ci yéen aj Màkka, képp koo xam ne mën na ko ci yéen na ko def. Nee na dafa am benn waay bu jug ne ko ndax benn yoon ci at mi? Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam noppi rek, tontuwu ko. Mu waxaat ko ba muy ay yooni yooni yoon, yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam tontuwu ko. Ba waaja insisté nag di wax di wax di laaj rek, ci la yonente bi waxee lii, daan ne lépp loo xam ne digal naa leen ko rek, def leen loola rek te yam ca, ndax la alakoon ña leen jiitu woon mooy bari ay laaj seeni yonente, ni nga xamee ne noonu la dale woon bani Israil ba ñu reyee nit kookee te xamuñu ku ko rey, te suñu borom wax ne nañu rey aw nag, buñ reyee nag woowu ñu jël ca nag wa dóor ko ko, su ko defee dinañ xam kan moo ko rey. Gis nga jafe-jafe ba mu leen indil, buñ defoon loola rek problème ba mën naa daal di sotti. Waaye dañ faa nekk di ko laaj naan ko nag wu mel na nag, ndax mag lay doon wala ndaw ak yeneen. Suñu borom ne leen bu mu nekk nag wu mag, bu mu nekk nag wu ndaw, day yem ci diggante bi. Ñu tàmbale di laaj couleuram nu mu mel, mu ne leen na doon nag wu son, te ku ne xam ne nag wu son ci jamono boobu bu lu jafee-jafee gis la. Te bañ demee ba am ko itam, njëg gañ ko doon jaayee daanaka xawoon nañ ko bañ a jënd ndax seer. Dellu yemuñu ca, waaye ñu dellu naan ko ndax nag wu ñuy liggéey loola wala nag wu ñuy yar, mu ne leen nag la woo xam ne du am benn coono, maanaam nagu noobal lay doon daal ci gàttal. Mi ngo kon bari ab laaj bokkoon na ci nee na li alakoon ña leen jiitu woon ak di wuuteeg seeni yonante. Hadis boobu muttafaqun alayhi la. Ba tey jële nañ ci Abi Najih Xirbaan ibni Saariya, mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama mas nañoo waar waar gu méttee méttee métti goo xam ne sunu xol yépp dafa tiit. Nee na mujj daal ñu ne ko sa waare gi daal dafa mel ne ak tàggatoo la, ndax waar ga dafa metti lool. Nee na ba ñuy jooy sax di jooy jooy yu metti. Nee na ñu ne ko yow yonente bi, yow daal sa waare gi dafa mel ne waare ak tàggatoo la, gën ñoo dénkaat, kon gën ñoo dénkaat. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen maa ngi leen di dénk ngeen ragal Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, ak nangoo topp ndigal, ak nangoo déglu itam ndigal. Daan ne donte sax ki leen jiite dafa doon ab jaam bu bokk ci waa Éthiopie, maanaam jamono yooyu xëy na ñooña dañ leen daan xeeb. Moo tax mu ne donte dafa doon ab jaam ba bokk ci waa Éthiopie sax, bu leen jiitee lépp lu mu leen digal na ngeen ko def, lépp lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi. Ndax bu ngeen dundee de xal seen ngeen a gis ay wuute gu baree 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 bari ci kanam. Waaye boobaa nag maa ngi leen di dénk sama sunna. Gis ngeen lislaam tey ni mu baree ay kuréel, waaye ni mu baree itam ay wuute. Loolu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam xamoon na ko. Moo tax mu ne maa ngi leen di dénk kon sama sunna ak sunna xulafaa ur rashidin al mahdiyin, te mooy xalifaam yi nga xam ne ñoo ko wuutu te tegu woon ci yoonu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu ne bu ngeen toppee sunna soosa itam, bu leen yem ci topp ko, waaye na ngeen ko téye bu baax a baax, maanaam ci misaal na ngeen ko màtt ci seen i bëñi dëgëj, ci seen i bëñi dëgëj, ba nga xam ne kenn du ko fa dindi, kenn du ko fa dindee. Loolu sëñ bi daana ko wax, na ngeen jàpp seen taalibe ŋaañ ko ci seen i bëñ te bu leen ŋax, ndax bu ngeen ŋawee kat nit mën naa dugal ab baaraamam génnee ko. Mi ngo kon sunna mooy taalibe rek, mooy dëgg-dëgg taalibe rek. Daan ne maa ngi leen di wattandiku nag, maa ngi leen di wattandikuloo nag yi nga xam ne dañ koo sos ci diine te muy ay bidaa, ndax bidaa kat yépp ak réer la, te ak réer moom sawara rek la jëmale boroom. Kullu bidaatin nag am na ci ñu ko boroom xam-xam yi net, ñu ko boroom xam-xam yi tasee, ndax dañ ne nekkul ne kullu day firi lépp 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 lépp, nekkul ne bidaa yépp rek ak réer la, ndax am na bidaa yoo xam ne bidaa yu rafet la, kon yooyu bokku ci. Bidaa yi nga xam ne daal buñ ko xoolee amul cëslaay ci alquran, amul cëslaay ci sunna, yooyu la ñuy wax. Waaye bépp bidaa boo xam ne mën nañ koo layal ci alquran, mën nañ koo layal itam ci sunna, donte saxaaba yi defuñu ko woon te lu baax la, kon ba tey loola dañ koy tuddee rek bidaa bu rafet. Kon hadis boobu Abu Daawuda moo ko nettali ak Tirmisi yu. Ba tey jëlee nañ ci Abi Hurayra radiallahu taala anhu, mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama de neewoon na kullu ummati yadxuluuna aljanna illa man aba.
Mboolem sama xeet wi yëpp àjjana lañ jëm ba mu des ku bañ. Ñu ne ko yow yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, kan moo bañ, kan mooy bañ? Mu ne képp koo xam ne topp na ma dana dem àjjana, waaye képp koo xam ne mooy na ma, mooy sama sunna, kooku mooy ki bañ, wal xiyaas billah. Kon looloo taxoon li Sëñ Tuubaa daan wax naan mboolem yiw yëpp dañ koo tënk ci jëfe sunna, waaye mboolem ay yëpp itam dañ koo tënk ci bañ a jëfe sunna, te mooy jëfe biddaa. Ba tey jële nañ ci Abi Iyaasin Salamat ibni Amrin, mu ne dafa am benn waay bu doon lekkee càmmoñ ci kanamu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kul bi yaminika, na nga lekkee sa ndeyjoor bi te bàyyi sa càmmoñ bi ngay lekkee. Nee na mu ne ko la astatiu. Bi mu waxee loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko de kon de Yàlla boo ko mënati, mooy dana ko mënuma ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kon de Yàlla boo ko mënati, ndax li la ko teree def du dara rek lu dul ak rëy. Waaye nee na jëmm jooja foofu la jaaree ab loxoom ndeyjooram mënatu la jug mukk jëm ci gémmiñam ngir ñaan gu ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñaanaloon. Waaye la tax mu ñaanal ko nag mooy xam ne kii rëy doo nga ko jàpp moo tax, te ab rëy moom Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na képp koo xam ne toqub wala fépp rëy dafa nekk ci sa xol rek doo dugg àjjana. Hadis boobu Muslim moo ko nettali. Ba tey jëli nañ ci Abi Abdillahi Nu'man ibn Bashir, mu ne déggoon na yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama muy wax ne na ngeen yamale seeni sàppe, ndax kat bu ngeen ko dul def sunu boroom subhanahu wa taala mën naa wuutale, mën naa juuyale seeni xol, su ko defee ak noonoo akuk bañante dikkal leen, ku nekk di bañ sa moroom ak noonoo. Maanaam sàppe yi nga xam ne mooy sàppe julli yi la wax ne bu ngeen koy julli, bu ngeen di julli na ngeen di rafetal seeni sàppe ba mu jub, ndax ñàkk koo defar kat, ñàkk a jubal sàppe yi sunu borom mën na cee sabab ak noonoo ci seenu diggante. Hadis boobu muttafaqun alayhi. Ba tey ci beneen nettali boo xam ne Muslim moo ko nettali, daf ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am bis mu daan yamale sàppe yi, daan yamale sàppe yi ba benn bis mu xam ne ñun daal xam nañ lim jublu ci yamale sàppe yi. Nee na benn bis nag mu ñëw ba yamale sàppe yi ba noppi bëgg a kàbbar. Bi mu bëggee kàbbar nag nee na mu geestu daal di gis koo xam ne ab dënnam dafa génn, maanaam dafa dëngal sàppe si. Bi mu waxee loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne yéen jaami Yàlla yi, dee leen yamale seeni sàppe, bu ngeen ko dul def de sunu borom subhanahu wa taala man na caa jaare def seen diggante ak noonoo akuk bañante, te loolu Yàlla nañ ci Yàlla sunu borom subhanahu wa taala musal. Kon jubale sàppe itam ci waxtu wu ñuy julli te bañ a dëngal sàppe yi waxtu wuy julli, moom it sunna la soo xam ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daf koo fonkoon lool. Kon ñu gën koo fonk bu baax a baax a baax te bañ buñ dee julli rek di dëngal sàppe yi, ñi jëm nii, ñi jëm nii, ñi jëm ne, dañuy fexe ba sàppe yi jub, ndax loolu ci sunna si yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama la bokk. Kon su ko defee xam naa mbokk yi foofu la ñuy yemale bind bi, di leen jox dig daje ci li des ci bunt bi nga xam ne moom lañ toll, muy buntu sàmm sunna si yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
يا رب أنت سلمي الواحد وأنت حسبي فلا أكابد. يا فردا ما بي الدار